Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag dañ leen dalalaat ci sunu beneen vidéo bu ñuy def boo xamante ne ni dafa aju ci guerre 14-18 bi nga xamante ne ni moo amoon te Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine joxe ci ay soldats ci ndigalu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ci vidéo bi nag dinañ leen wax lan moo waraloon Maam Cheikh Ibrahima Fall joxe ci ay soldats, ndigal li nu mu demee, fi mu jóge at li ci xew yépp. Ñu dem gis Blaise, xamal ko ne sonn nañ trop ci guerre bi te dañ soxla maanaam ci limu 50 000 soldats yoo xamante ne ni ñoo ñuy jàppale ci guerre bi. Li nga xamante ne ni nag wax nañ ko Blaise, maanaam Blaise Diagne di premier député wu Sénégal jamono yooyu noonu. Te Blaise dañuy wax li nga xamante ne nii moo ko booleeg Serigne Touba. Blaise bi mu nekkee Gabon, Serigne bi nekk Gabon, maanaam yaayu Blaise, waajur bu jigéenu Blaise, dafa bind Blaise lettre ne ko am na Serigne bu ñu fay andi, maanaam dama bëgg nga taxawu ko ndax ku baax la. Léegi nag bi nga xamante ne ni Blaise jot na lettre boobu noonu, maanaam lu bëri ci këyit yi nga xamante ne ni sëñ bi moom la doon soxla di ko utiliser fi nga xamante ne nii mooy Gabon, Blaise moo ko doon jox. Maanaam pour revenir ci li andi ndigal li, bi nga xamante ne ni tubaab yi ñëw nañ gis Blaise Diagne, wax ko ne dañu soxla ndimbal ci li mu 50 000 soldats, Blaise, te dañu bëgg nga wax ak ki nga xamante ne ni mooy Serigne Touba. Te jamono yooyu noonu li si doy waar mooy Serigne bi mi ngi nekkoon résidence surveillée. Donc loolu ñu gis ne ab doomu aadama nga jàpp ko résidence surveillée, c'est-à-dire nga jàpp ko prisonnier, ñëw di ko sàkku ndimbal ci jamono yi, doon na lu doy waar. Bi nga xamante ne nii nag Blaise ñëw na gisanteeg sëriñ bu mag bi, mu waxtaan seeg sëriñ bi, maanaam sàkku si ndimbal, ne ko nag ginnaaw Yàlla man yow rek laa si yaakaar, tey tubaab yi man rek lañ si yaakaar. Sëñ Tuubaa du tas yaakaaru doomu aadama. Ci la maanaam wax nañ ne sax ci njëlbeen ay doomam la tànnoon ngir ñu takk, maanaam ngir ñu solu soldat. Ay loolu lu ci bëri xew na ci bi nga xamante ne nii nag moom xam na ne Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine du lépp loo xamante ne ni jot na ko ci ndigalu Sëñ Touba da ci taxaw ba mu mat sëkk. Ci la ko wax, maanaam ci la yónnee kër Maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra jot ndigal li. Bi Maam Cheikh Ibrahima Fall jotee ndigal li nag, maanaam wax nañ ne sëñ Yaaram Mbay la woo, Yaaram Mbay la woo, laaj ko nan la ñuy, maanaam nan la ñuy solo soldat. Sëñ Yaaram Mbay wax ko ne dañ lay peese nga mat 50 kilos, maanaam au minimum, waaye tamit warul diis. Dañuy xool ndax sa santé mat na ko. Waaye nag bu fekkente ne nii da nga juddu ci quatre communes yi nga xamante ne nii ñoo nekkoon Sénégal, da ngay nekk citoyen français. Mooy quatre communes yi mooy Dakar, Gorée, Rufisque ak Saint-Louis. Léegi nag bu fekkente ne da nga juddu ci quatre communes yooyu noonu, temps bi ngay def ci armée bi, maanaam ci formation bi, un an et demi rek lay nekk. Waaye bu fekkente ne ni juddoo ci quatre communes yooyu, da ngay def 3 ans, après nga nekk tirailleur sénégalais. Ñi nga xamante ne ñoo doon jiite contingent yi, ñi nga xamante ne sëñ Fallou Fall ci la bokk, maanaam équipe bi nga xamante ne ni fa la nekkoon moo ko jiite woon. Lu tax? Parce que maanaam Saint-Louis la juddoo, kon citoyen français la. Bi nga xamante ne nii nag sëñ Yaaram Mbay wax na ko loolu, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall mu joxe ñetti doomam, ñuy Sëriñ Fallou Fall, sëñ Ablaye Fall ndax, waaye tam sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate, sëñ Mouhamadou Fatma Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall ay doomam la njëkk joxe, nga xamante ne ni noonu lañ tàmbalee maanaam pesé bi, muy ndigal boo xamante ne ni jóge na ci sëñ Touba tàbbi ci Maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall yaatal ko mbokku taalibe yi, yaatal ko ñëpp, nga xamante ne ni képp koo xamante ne ni maanaam nekkoon nga fa, bëggoon nga bokk ci li nga xamante ne ni mooy soldat yi. Maanaam am na si ñoo xamante ne sax dañ daan xaacu di jooy buñ leen pesé te matuñu ngir bëgg a dem. Lu tax? Ndax ndigalu Serigne Touba la, ndigalu Maam Cheikh Ibrahima Fall la. Bokk na ci ñi demoon ñi nga xamante ne nii mooy sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate, sëriñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Mouhamadou Fatma Fall, Ismaïla Joxaane, Cheikh Tall Gallo, Baye Ibrahima Thioune Sambanaar, Baye Modou May Issa, Baye Seck Gaye Ndiaye, Baye Moustapha Kane, Baye Modou Seck Gangan, Serigne Fallou Fall mi nga xamante ne nii moo doon taawu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Pour ñëpp xam nañ ne maanaam tubaab bu ñëw ne leen ni dama bëgg nga demal ma guerre, mooy dama bëgg rek nga deewal ma. Waaye Maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg bi mu bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, gëm gi mu ko gëm, yaakaar bi mu ko yaakaar, maanaam at lépp loo xamante ne ndigal bu jógee kër maam, kër sëñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, das daan taxaw def si léppam. Ci la jiital doomam, jiital taawam nga xamante ne ni mooy Serigne Fallou Fall bi nga xamante ne nii moo fa des, ndax jamono yooyu noonu ñëpp xam nañ ne Serigne Fallou Fall bi mu demee ci guerre bi ñëwaat na congé, ndax maanaam moom déjà citoyen sénégalais la woon. Donc moment yooyu noonu bi nga xamante ne nii am na congé, donc tubaab yi dañ ko fayal mu dellusiwaat Sénégal ngir ñëw seet mbokk yi, ngir ñëw seet ay waajuram. Waaye boobu Serigne Touba xamal na leen ne boo leen demee it ni ngeen dellu si, waaye moom dellu si bi mu dellu si ba delluwaat ci la des ci guerre bi. Wax nañ ne nag jëlee nañ ko ci sëñ Mamour Ndaw. Sëñ Mamour Ndaw mu ne Baye Modou Ndoxóor moo ko nettali ne jamono yooyu noonu bi nga xamante ne ni ndigal li egsi na te sëñ Yaaram Mbay wax ko ni ñuy solo soldat, dafa joxe ndigal ñu demal ko ci kër tubaab bi nga xamante ne ni moo tuddoon Livière, ndax tubaab boobu xaritam la woon. Te Baye Modou Ndoxóor wax na ne gis naa maam Cheikh Ibrahima Fall ba tàyyi mu jugee ci kër gi, maanaam bu solee dàll yi rek dañuy xam ne kër tubaab bi tudd Livière la jëm, ndax xaritam la woon, ku mu wóoralante la woon. Te tamit xam nañ bu baax ne ci ay tubaab yoo xamante ne nii bu ñu amaan congé dañ daan jóge France di ñëw ba Sénégal ngir seet si ki nga xamante ne nii mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Bi nga xamante ne nii nag ndigal la egsi na, dafa joxe ndigal ngir ñu dem uti bascule ci kër tubaab bi tudd Rivière. Bi mu amulee ci la dem ci kër Ablaye Dramé, fa lañ mujjee amee bascule. Li nga xamante ne nii nag mooy 50 000 personnes yi, ñi ngi ko jëlee ci ministre Arona Coumba Ndoffène Diouf mi nga xamante ne nii moo ko wax, mu ne ni jamono yooyu tubaab yi lim bi ñu doon ut moo doon 50 000 personnes, te sunu maam Cheikh Ibrahima Fall joxe si 300. Loolu maanaam lu doy waar la, lu yéeme la ci jamono yooyu noonu. Wax nañ ne tamit ne matricule Serigne Fallou Fall mi ngi nekkoon. Lii kat ab extrait la ci vidéo bi nga xamante ne ni chaîne bii nii di SRTV ñoo ko def. Bu leen bëggee seetaan vidéo ba mu jeex, dem leen ci description bi, ngeen bës lien boobu noonu mu yóbbu leen ci vidéo bi, ngeen mën ko seetaan ba mu jeex. Dañ leen andiloon ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak soldat yi, maanaam ci li nga xamante ne nii mooy liñ ci xam ak lu wér loo xamante ne jëlee nañ ko ci ay kilifa yu wér. Du ñàkk ñu ñëwaat ci maanaam guerre bi ni mu demee woon, ci gaal gi bi mu bënnee, waaye tamit ci li nga xamante ne ni maanaam noonu lañ fa nekkee woon. Ñi ngi leen di gërëm ci teewlu bi ngeen teewlu vidéo bi, di leen jox dig daje ci sunu beneen vidéo boo xamante ne nii dinañ ko def ci photo Mame Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne moo siiw, ñan la si àndaloon at photo boobu noonu nan la demee. Ñi ngi leen di gërëm ba beneen yoon.